Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Donc li ñu fi dajale tey mooy bi ñu installé ba léegi, le 27 janvier 2020, installation membre commission bi nga xamante ne ñoom ñoo war a joxe li ñuy woowee carte nationale de presse. Bi ñu installé ba léegi, rencontré wuñ woon ñi nga xamante ne ñoom ñooy journalistes yi ak techniciens de la communication, parce que dafa am benn liggéey bu nga xamante ne ci lañ nekkoon. Tey nag liggéey boobu yemb na, parce que liggéey nañ ci benn règlement intérieur bi nga xamante ne moo ñuy permettre ñu def suñu liggéey comme ni nga xamante ne loi bi, code de la presse, moom moo ñu ko sant. Liggéey nañ ci canevas bu nga xamante ne moom moo ñuy permettre ñu valider expérience ñi nga xamante ne génnewuñ ci école de formation bi, ci formation yi. Liggéey nañ ci benn site internet bi nga xamante ne moom mooy recueillir li ñuy woowee dépôt en ligne. Bi ñu paree ci loolu, ñu dem fi nga xamante ne moom mooy CDP, commission des données personnelles, pour que ñu jox ñu autorisation pour que ñu mun collecter données journalistes yi ak techniciens communication yi. Léegi liggéey boobu nag, bi mu yembee tey, dañ ne pare nañ liggéey bi et que mën nañ commencer ubbi li ñuy woowee dépôt pour l'obtention de la carte nationale de presse. Donc jàpp nañ ne le 15, muy le 15 mars 2021, muy bi di ñëw, incha Allahu rabbi, dinañ commencer recueillir li nga xamante ne moom mooy dépôt de candidature yi. Léegi nag ci dépôt boobu également, ci ñaari fànn la ko professionnels yi mën defee. Benn moom mooy site bi nga xamante ne moom lañ mettre en place, ñu déposer foofu directement. Spécification technique yëpp yemb na, mais également mun ngeen déposer de manière physique. Bu ngeen ko constituer seen dossier ba pare, ngeen ñëw indi ko fi nga xamante ne mooy secrétariat administratif et technique bi nga xamante ne mu ngi ci ministère de la communication. Pièces yi nga xamante ne war nañu ko fournir également, loi bi moom moo ko wax, mooy am na benn document bu nga xam war ngeen ko signer, benn formulaire bu nga xamante ne da ngeen di jël engagement tenir informé commission bu fekkee ni am na benn changement bu intervenir ci seen liggéey, wala bu fekkee ni dem ngeen ba nga xamante ne war nañu retirer seen carte nationale de presse, ngeen delloowaat ko commission bi. War ngeen ut quitus bu nga xamante ne correct moom moo koy joxe, président bi am na lu mu ci wax léegi. War ngeen a joxe casier judiciaire bi nga xamante ne ñu ngi koy ute ji tribunal. War nañoo déposer li nga xamante moom mooy extrait de naissance wala photocopie carte nationale d'identité. Ñi nga xamante ne am nañ diplôme également, dañuy joxe photocopie légalisée diplôme bi ñu am. Ñi nga xamante ne amuñu diplôme, dañuy joxe yeneen pièces yu nga xamante ne ñoom ñooy prouver expérience bi nga xamante ne am nañ ko. War nañ joxe également ñetti photo, ci dossier bi la bokk, ak la somme de 10 000 francs, mooy li nga xamante moom mooy conseil dossier bi nga xamante ne moom la ñuy déposer fii ci commission de la carte nationale de presse pour mën a am document boobu nga xamante ne moom moo leen di may sañ-sañu liggéey journalisme, journaliste wala technicien de la communication. Code de la presse dafa am lu nga xamante ne moom la tëral, te ñun ci loolu la ñu tënku, ci loolu la ñuy doxee. Moo di dafa teg condition yu nga xamante ne nit ki moom la war a remplir pour mën a am carte nationale de presse. Te ci loolu mooy pièces yi nga xamante ne nit ki war na ko fournir pour que mën a am li nga xamante moom mooy carte nationale de presse. Mais dafa prévoir également ay sanctions ci ñi nga xamante ne respecté wuñu charte yooyu, maanaam def nañ ay yenn fraude. Su fekkee ne dañoo déposer benn diplôme bu nga xamante ne diplôme bu faux la, wala ñu joxe ay information yu nga xamante ne ay information yu fausse la, wala ñu def njuuj njaaj ci li nga xamante ne moom la ñu war a déposer pour am li nga xamante moom mooy carte nationale de presse, am na ay sanctions yu nga xamante ne code de la presse bi da ko prévoir. Sanction yooyu nag, amende mu ngi ci, kaso sax mën na cee dem, parce que am na ay peines yu nga xamante ne ñu ngi koy prévoir, bu nga xamante ne mi ngi commencé ci 6 mois ba mën a dem ba 2 atu kaso pour ñi nga xamante ne dañoo frauder pour am li nga xamante moom mooy carte nationale de presse, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo dimbale ñi nga xamante ne ñoom ñoo fraudé. Exemple bi may joxe, par exemple, kenn dem ci benn école de formation, mosu fa jàngee, par exemple ñi nekk ci école de formation bu jox leen diplôme bu nga xamante ne yow amuloo ko. Kooku noonu, bu ñu jàppee journaliste bi, journaliste bi non seulement am na ay sanctions yu nga xamante ne day dal ci kawam, mais ki nga xamante ne moom moo ko aidé également à ce que mu am document yooyu également, sanction day dal ci kaw. Loolu nag code bi moom moo ko tëral, te ñun également bés bu ñu ci yeggee, bon, lu ñu war la ñuy def mooy jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo yellool carte boobu, parce que dañu bëgg mu nekk lu nga xamante ne lu am solo luy participer ci assainissement de la presse. Commission bi liggéeyam dina ko def nu mu waree, loolu la ñu loi bi tëral, mais lépp la nga xamante ne loi bi loolu la tëral pour ñu def ko, loolu la ñuy def te fa la ñuy yem.
Waaw, autrement, wax dëgg Yàlla, képp ku nga xamante ne yelloowu ko, incha Allahu rabbi duñ ko jox carte nationale de presse boobu. Dépôt bi, dépôt en ligne bi, je pense que le prestataire bi muy projeté léegi, am na benn partie bu nga xamante ne réactualiser nañ ko, muy partie bu nga xamante ne boo demee ba nga xamante ne def nga pièce yi ba valider ba pare, da lay ubbil beneen fenêtre bu nga xamante ne pour que nga joxe li nga xamante moom mooy 10 000. Par exemple, mun nga envoyer par Orange Money. Boo envoyé Orange Money ba pare, am na benn code bu ñu lay jox. Code boobu moom ngay ñëw renseigner foofu pour que mu mën a jël effectivement li nga xamante ne moom mooy sa dépôt. Su fekkee ne physiquement la, ça pose pas de problème, mais en ligne également am ngeen possibilité déposer foofu et puis fay par Orange Money ba pare, jël li nga xamante moom mooy code bi, ngeen renseigner ko foofu. Bu ko defee ñun ñu mën a jot nu mu tuddati benn notification pour wane ni yow sa dossier complet na pour mën a délivrer li nga xamante mooy carte nationale. Beneen bi mooy bu fekkee ne da nga jël 10 000 francs nga joxe ko pour le traitement du dossier la, que ñu jox la, que ñu ñàkk la jox, c'est 10 000 francs qui ne sont pas remboursables.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la.